Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ngërmande Yàlla ci ñi ko làq ba noppi, Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu ak seen xalifa Mawlana Cheikh Ibrahim Niass Saadatul Anam. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Mawlana wa Mawlaakum Sayxi Muhammadul Amin Ndaw, atalallahu baqaahum fiina wa madda hayaatahu, ayadaka Allahu wa nasrahu. Mbokki Daayratul Iman, ñu ngi nuyu sang yu góor yi, sang yu jigéen yi. Suñu njëlbeen rek mooy di jéggulu sëriñ bi ci tardé bi nga xam ne soo ñu laajoon li ñu gën a naqari, see Thierno wax na léegi, ñu ngi koy ziar bu baax. Liñ gën a bëgg ñi ko trouvé mooy suñu sëriñ, waaye li ñu gën a naqari tey soo ñu ko doon laaj mooy tardé biñ tardé, jàpp ne ñoo waroon a jiitu ci teg chaise yi ak bagage yi. Moo tax bi ñuy dugg si, maa ngi bi ñuy ñëw, maa ngi wax chauffeur bi ne ko dawal, dama tardé. Muy daw di daw ba ma ragal li muy daw, ma ne ko loo dawal ak sa sago, parce que bugguma mu foog ne dama yàkkamti ba mu daw lu àndut ak sagoom. Waaye li ko sabab lenn la rek mooy sëriñ bi liñ ñu yar, ñu ngi woon ci ay tournée. Démb ci guddi lañ ñib si Joal, démb ci heure bii ñu ngi ci yoon wi, ci oto lañ xadara ñëpp si Joal ngir ziar bi. Suñu oto paan, ñu luye oto, oto bi ñu luyee di ko xaar mu indil ñu tardement. Waaye nekkoon fii la ñuy bokk ci ñuy njëkk ci baas bi, ndax wareefu sëriñ képp koo xam ne da nga war a xaare waruñ lay xaar, te jotaay bii dañ fi war a xaare. Kon ñu ngi jéggalu mbokki taalibe yëpp, di jéggalu sëriñ bi loolu, di sant Yàlla rek ci dajee biñ dajee ci ziar bi nga xam ne defoon nañ ko daaw, Yàlla may ñu ñu defaat ko ren. Loolu sant bu Yàlla nangu la, ndax su ngeen santee ma dolli leen. Daaw biñ sante Yàlla dolli ñu ren, te ku ne xam nga ne ren ndollal am na. Kon sëriñ bi ñu ngi santaat Yàlla ci loolu. Di wax rek ne ñun biñ fi ñëwee daaw fekkuñ la fi, biñ fi ñëwee daaw jéeg fekkuñ la fi, biñ fi ñëwee ren it fekkuñ la fi. Kiñ fi daan fekk rek lañ fi fekk, te kooku mooy Yonent bi, mooy Cheikh Tidiane, mooy Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Dégg nañ ci kaset baay mu ne gars yi bi ngeen ñëwee daaw fekku leen ma fi, daaw jéeg it ngeen ñëwaat fekku leen ma fi, ren it bi ngeen ñëwee fekku leen ma fi. Yàlla mi ngeen fi daan fekk kooku ngeen fekk. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ci ñi nga xam ne toujours ci ziar la. Damay seetlu ne kii ñëw di la ziar si,